Waaw.
Ñoo nekkoon ci question réponse.
Waaye.
Xam naa dañuy ñëw ci dernière partie émission bi.
Waaw.
Mais benn instant damay génn tuuti ci làmb ji, dugg ci sa vie privée. Mbër, da ngay seetaan football?
Man moom football moom waa Sénégal rek la maa seetaan quoi.
Équipe nationale Sénégal.
Kese kese kese.
Kese ngay seetaan?
Kese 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 kese. Wax dëgg fa Yàlla nag.
D'accord, mais da ngay seetaan équipe nationale Sénégal?
Kese.
D'accord, mën nga ma limal cinq joueurs équipe nationale Sénégal?
Anciens yi nag la ma xam quoi, ay.
Kon daal instant bi ñu fi nekk xamoo leen anciens yi?
Non, ankay, ay ñoom Sadio Mané, ay ñoom Idrissa Gana Gueye.
Ñëwal.
Ay Sadio Mané.
Sadio Mané.
Koy na la tuddee Diao Baldé.
Diao Baldé.
Ay Kara Mbodj.
Kara Mbodj.
Ay Gana Gueye.
Gana Gueye.
Waaw, man daal ñoom
des benn, ñëwal, benn ci des, jox ma kat forcel benn bi.
Non.
Diao Baldé nga ma jox, Kara Mbodj, Sadio Mané.
Idrissa Gana Gueye, waaw.
Mu des benn. Guèye seen yoon nekk.
Krépin, Krépin.
Bokkatul kenn la ko jox. Krépin fee la jógee booy yow non waay booy nekk. Cinq joueurs équipe nationale Sénégal geen ngay.
Non, Krépin dama ko fàtte woon parce que moom moo gën a ñaaw si joueur yi. Ko nii wala fàtte.
Ak a mën a football.
Non, ko nii wala fàtte, ko gën a ñaaw si joueur yi.
Ak a mën a football.
Non, ah kay, ah moo la der bi.
Mi ngi toj Monaco instant bi.
Ko moo la der gi. Moo la der gi.
Kon daal instant bi limal nga ma cinq joueurs équipe nationale.
Waaw.
Mais kan mooy sa joueur préféré àdduna wërngal këpp?
Man àdduna këpp wërngal këpp. Menam El Hadj Diouf.
El Hadj Diouf.
Kese kese.
Mais ancien joueur, le joueur yi nekk en actualité.
Ñi fi nekk instant ma toll nii.
Sa joueur préféré.
Non, man Diao Baldé.
Diao Baldé Keita.
Kese kese kese.
Mooy sa joueur.
Si ñi fi nekk bokk.
Waaw.
Waaw.
Diao Baldé mooy sa joueur.
Waaw.
Soo jubul, on avance. Rek ji, kan mooy sa woykat Sénégal fii, kuy way nga kontaan?
Wally.
Wally Seck.
Kese.
Ah, bu ne Wally yee nga.
Amul keneen.
Faramareen nga.
Waaw.
Wally Seck mooy sa woykat.
Waaw, bu dee rab bi Dip.
Dip Doundou Guiss.
Waaw.
Bu dee côté rab bi Dip ngay dégg.
Waaw.
Mais bu dee woykat yi
Wally. Kooku rek moom mën a yëngal, amul keneen koo mën a yëngal.
Maa laaj nga tontu, on avance. Ba tey dama naan kan mooy sa comédien préféré?
Sama
Sa comédien Sénégal fii, kuy sa comédien?
Sama comédien préféré.
Waaw.
Parce que man moom bari ñi la ma dëkk quoi. Mamatar.
Mame Matar mooy kan foofu fu mu toj?
Zer ambulant.
Zer ambulant.
Zer ambulant, waaw, mama yàlla nga bës quoi.
Zer ambulant.
Zer ambulant.
Mën na.
Moom day ferek fii.
Mën na.
Waaw, mën na, mën na moom.
Mën na comédie.
Waaw, mën na, waaw.
Mooy sa comédien préféré?
Carrément.
Sénégal wërngal këpp.
Moom la.
Mame Matar moom mooy
Parce que nekk sa drapeau dëkk moom laa la ekkati.
Ak moo leer.
Waaw, bari ñi la dëkk. Man moo la ma comédien préféré.
Waaw, tey bu ñu ko xamee dañ naan Mame Matar bu bari ñi.
Mamatar.
Yow booy bëri dañ naan Eumeu Sène bu bari Zer ambulant.
ñu ne kaar Zer ambulant. Waaw.
Dinaa ko gëstu.
Waaw.
Mooy sa comédien préféré.
Waaw.
Ëm bu ñu fa jógee dama naan lan mooy sa coob, sa plat préféré lan la?
Ceebu keccax.
Ceebu keccax.
Kese.
Da nga kontaan.
Non.
Da nga wax ba pare xaw muñ ko mel ni ku Waaw.
Ceebu keccax. Non, moom ma gënal yàpp gileem.
Oh.
Barki Seydina Mohamed.
Loolu for na.
Barki alxuraan.
Ceebu keccax mooy sa plat préféré.
Boo demoon suñu kër fi même pas 0 mètre nga laaj leen ko ñu wax la ko. Ka ma bëgg a liggéey si loolu, man si loolu laa maa jàppee.
Ceebu keccax.
Kese.
Kon daal fans yi ak supporter nañ ko xamee noonu képp.
Ceebu keccax.
Eumeu.
Waaw.
Préparé ko ceebu.
Mais du ñëpp ñoo maa invité ma lekkan, man du ma lekk fépp de.
Waaw, mais bu dee fans yi ñoo la Bu dee supporter
Badulee fii. Am ma kër maam fii amul feneen de.
Say supporter, say am di jàmm.
No urul ma ne la Déglu ma ma ñëw.
Supporter. Waaw, ñëw.
Ak nit sa waajur sax dina la liggéey te du ko bàyyi xel. Yaa ngi comprendre? Man nag fëkk yóbbuwuma quoi.
Mais daal plat préféré bi daal.
Ceebu keccax.
Ceebu keccax.
Kese.
Na ko Sénégal yëpp xamee.
Waaw.
Yoo la nga sa bopp, on avance. Série sénégalaise yi fi jot a jaar ak yi fi nekk actuellement, ban mooy sa série préférée?
Maanaam?
Série sénégalaise maanaam yi fi jot a jaar mooy ay ñoom Wiri Wiri, ay ñoom Un café avec, ay ñoom Pod et Marichou yi fi nekk instant bi, Infidèle, ay Maîtresse d'un homme marié, Adja Nafi Dikkoon, genre yooyu, ban mooy sa série?
Waaw. Ñànku.
Non, ñaa ko comédien la.
Waaw, mais c'est la.
Non, loolu ay sketch la.
Sketch, ah,
Sketch ak série c'est pas la même chose. Série mooy yi ma la limal nii, Wiri Wiri.
Café avec.
Café avec.
Waaw.
Café avec moom nga daan.
Parce que boobu noonu daa kaa seetaan u jële si xelaat quoi, mais yi fi nekk ni dalay yàq booy yi. Yaa comme ay infidèle yooyu loolu.
Infidèle du série nante nga.
Non, loolu la.
Ah, du série.
Série lan?
Nante.
Série nante yi ñaa wax ay waxi geen la xam ne si biiram néeg laa xewee ña di ko tegtale booy di ko seetaan, xamoon booy di si jël, yaa ngi comprendre, xam nga rek mooy loolu quoi.
Yow jàpp nga ne daal yooyu moom.
Non, mooy loolu, mënoo moom Café avec.
Un café avec mooy sa série.
Waaw.
Maa laaj nga tontu, on avance. Ba tey bu ñu fa génnee, amoo yaa ngi Bargny ah.
Waaw.
Question bi ma lay posé, Bargny bokku ci.
Waaw.
Fan moo la gën a neex ci Sénégal?
Fan moom gën a ne?
Ci Sénégal.
Bargny bokk si quoi.
Ba à part Bargny. Fan moo la gën a neex ci Sénégal? Ban koñ, ban quartier, ban ban bërëb, fan moo la gën Fan la?
Ok. Fii ma papa dëkk. Xor daba.
Xor Daba mooy fan?
Ma papa ab séréer la.
Ok, fan la?
50.
50.
Ba passé 50.
Waaw, ba Xam naa ko.
Sa Thiès bu 50 doo xam naa ka. Noo bokk ab dëkk nag.
Galas.
Waaw.
Sama booy la.
50.
Foofu moo la gën a neex ci Sénégal.
Ah, ma papa fa la dëkk kat. Foofu ma gën a neex de.
Fa ay mbokk, am fa jàmm.
Carrément. No waa fa ngi foofu. Sama fam papa.
Maa laaj nga tontu, on avance.
Waaw.
Bu ma fa jógee dama naan rakk ji, instant bi may wax ak yow, Question ma lay posé waat, Sénégal bokk ci.
Waaw.
Mais ban réew moo la gën a neex ci àdduna?
Pour dem fa?
Waaw, pays boo xam ne ngay rêvé un jour rek teg fa sa Suisse.
Suisse. Kese.
Ngay rêvé dem Suisse.
Waaw.
Fekki Jeylaani Pouy.
Laa ilaha illallah.
Ngay rêvé dem Suisse.
Bëgguma dem Espagne, bëgguma Italie, bëgguma Amérique, bëgguma Suisse rek doy na man.
Suisse.
Ah waaw.
Mooy boo doon tukki, boo amoon choix, Suisse ngay dem.
Waaw, ba ma demulee Suisse moom na ma dem Amérique rek.
Coow ji maa laaj nga tontu, on avance. Bu ñu fa jógee, dama naan rakk ji, instant bi may wax ak yow, nga liggéey tekki dal ci alal ju bari, lan nga ciy njëkk a def?
Li ma seen njëkk a def, yóbbu ma yaay màkk. Waaw, saraxel si paa bi, comme que moom bés bi ma juddoo man si la génne àdduna. Waaw, ñaar yooyu. Li si des après ay mbiri àdduna la.
Mbiri àdduna comme lan ngay def après?
Waaw. Li may def, waaw, mais jële sama mère si gàlle famille bi mu nekk, tabaxal ko gàlle. Yaa ngi comprendre? Mën tam ma xool may moroom yi xam ne ñun ñoo ànd. Yaa ngi comprendre? Teg ña si yoon waa xamante ne ñoom après dina si mën a tekki ba dimbali ñuy waajur.
Loolu rafet na.
Waaw.
On avance. Benn instant bu ñu fa jógee, dama naan rakk ji, instant bi may wax ak yow.
Waaw.
Nga xëy un jour ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, loolu tere ñu jëlee ko fi, lan nga fi jëlee?
Am tu.
Tox.
Am tu.
Waaw.
Usine cigarette bi la maa jënd taal ka. Kenn dootul tu.
Usine cigarette bi moom ngay Boo moytuwul di nga utul sa bopp ay noonu de, parce que am ñu lay déglu instant bi.
Moo la maa jënd taal ka. Tuukat yëpp nee ma bàyyi. Tuukat yëpp nee ma bàyyi. Ñi ma faraloon ñëpp nee ma bàyyi ba boobaa.
Tox nga fi jëlee benn baat.
Barke Rasulullah, tuux dama ko fay jëlee. Am naan sax moo ma gënal tuux naan.
D'accord, kon daal benn baat boo ko amoon ci réew mi, loo tere ñu jëlee ko fi, da nga naan jëlee leen fi.
Nee fi jëlem tuux ka tuux nee la tëj 6 ans.
Nañ ko fi jëlee dee sax.
6 ans.
Booy.
Ah kay, am tuux baaxul, la lor doomu aadama baaxul.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
La lor doomu aadama.
Day lor.
Loolu lislaam a ko wax.
Dëgg Yàlla day
Baaxul. Tuux ba baaxoon yonente bi si fa mu tudd ay paquet de cigarette lekk faa jalal. Nañ waxante dëgg rek.
Woon na tox moom day lor nit, wax dëgg Yàlla.
Kii sib naan sàngara sib tu. Waaw, mais nañ waxante dëgg rek.
Kon daal benn baat da nga naan jëlee leen fi, jëlee leen fi tox.
Usine bi la maa jënd taal ka, du mën a jël li fi am tuux de.
Sama question leer na.
Waaw.
Leer na, on avance. Rakk ji, bi nga juddoo ba tey ji may wax ak yow, ban jour moo la gën a neex ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Ban jour? Jour bi ma njëkkee jënd xaram tabaski moo ma gën a neex si àdduna.
Jour bi nga njëkkee jënd xar.
Waaw.
Indi
C'est parce que ne Coen sa d'accord ñoo bokk kër, sama mag la, papaam sama rakku yaay la, mais musuma jënd, sama yaay musul jënd. Yaa ngi comprendre? Boobu maa ngi soor a jóge daara ja, nekk nag ma gëm jëm boobu maa ngi bëri nii de, maa ngi bëri mbapat, dañ doon jënd comme dinu jox. Bi ma commencé bëri arène si la ma commencé jënd xaram tabaski. Premier jour ma jënd, barki Seydina Limaamu, maire bi da doon jooy.
Boobu xam na ni xale màgg na.
An kay.
Njëriñ.
Parce que gor gor la mën a doon.
Kay, bañkat bañkat.
Man loolu dëgg si chaque jour yóbbaale ma. Li Olof Njaay wax, benn baaraam baa gis ab joxoñ la, waaye juróomi baaraam yenn may ma la. Kala def nii dala joxoñ, kala def nii li moo la may ma.
Góor bëggul ñaan.
Non.
Ku sañoon mënoon sa bopp.
Billaahi.
Mais daal premier jour bi nga jëndee.
Bi ma njëkkee jënd xaram tabaski, man ma tànk bi ma nekk cëb suñu kër mu fi dañu tëf. Loolu moo la gàllaaj gi toj na, gàllaaj ak may ma gi toj na. Ñi ma dëkkal ñëpp ay famille lañu, may dari le may mag may ndijaay ñoo fa ne, mais itam daa war parce que amal sa bopp, parce que nga ndam doole la ma yor tam.
Amal sa bopp, mënal sa Aka moo leer.
Ba nangoo ñetti la yóbbaale chaque jour.
Mënal sa bopp bay defal say mbokk.
Waaw.
Dafa neex.
Daa neex.
Mais daal jour boobu moo la gën a neex ci àdduna.
Ah.
Mais aussi bi nga juddoo ba tey ji ma wax ak yow, ban jour moo la gën a métti ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Jour bi ma gën a métti si àdduna, bi ma ne nu kër no jour boobu dañ doon dem stade seetaane football, Bifri moo doon football koñ bi, dee ma au téléphone ne ma sa copain gaañu na, dee ko rey. Mais loolu la waroon am la. Booy saw.
Booy saw.
Waaw, mbër la woon.
Ñu ne la gaañ.
Dee ma au téléphone wax ma ko ne ma dee ko jam.
Dañ ko jam.
Mais na mbër.
Mu génn.
Te ñun kii ka jam ñun ñëpp ñooy ànd.
Oh.
Mais seytaane ñëw.
Erreur.
Erreur, seytaane moo ñëw mu soge ma torop.
Jour boobu nga yëg naqar boo xam ne mësu ko.
Carrément, parce que kii ka jëm du tayeefam. Ay comprendre, du tayeefam. Kooku dem na Espagne sax, tukki na RV. Ay comprendre, mais loolu lépp ala la war a am.
Àdduna des fois erreur.
Donc dañ doon toog di waxtaan. Kooku ba fa ne woon ba heure bii man doo ma jël émission, moom laa la jël. Kooku ban taxawee noonu ñaar daanaa man du ma mbër, te pourtant lii ko gën a dugal si làmba man si la ma bokk.
Booy saw.
Booy saw.
Mais génn àdduna du boobu moom mooy loo xam ne ci nga yëg naqar boo xam ne mosoo ko yëg ci àdduna.
Waaw. Parce que si buntab làmbaam fa la tollu woon. Kooku bàyyiwul dara si Ama Baldé, dara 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 dara, fëggu gi lépp. Billaahi, ba taxawee Ama taxaw ku ne kii moo la Ama, kii du Ama.
Billaahi.
Ça fait partie de la vie, fi lañ ko fekk.
Waaw, fi lañ ko fekk, fi lañ ko bàyyi.
Jëm Yàlla ko gënal fi mu jógee.
Amiin.
Mais bu ñu fa jógee benn instant, dama naan rakk ji Bargny, fii ci Bargny.
Waaw.
Gis nga fi ay jeunes espoir yoo xam ne mën nañ téye làmb ji un jour?
Ankay.
Ay mbër yoo xam ne mën nañ dem bay fay ko ay 100 millions?
Ankay.
Gis nga ko fii ci Bargny?
Du fi jiyee.
Comme kan ak kan?
Boo ñaawa ngi fi, ah. Doo xam nga ko, sa copain.
Boo ñaama.
Ousmane Ciss.
Waaw.
Caabi géej mu ngi fi.
Non, de da nga naan caatu Bargny.
Caatu Bargny.
Caatu Bargny.
Waaw.
Gëm nga ne mën na téye làmb ji?
Yàlla waxul kenn dara.
Ah kay, non, yan qualité nga gis ci moom?
Am na fit.
Fit, waaw.
Mën na bëre.
Fit wee koy rey yenn sax.
Waaw.
Waaw.
Am na fulla.
Mën na bëre lool.
Am na fulla.
Dof, ñeme entraînement.
Waaw.
Ñeme entraînement.
Carrément.
Ñeme entraînement.
Carrément.
Sans blague, loolu moom.
Waaw.
Bu dëgg rek, caatu Bargny.
Carrément.
Ñeme entraînement la def.
Carrément.